Mais ñu si mel ne sëñ Moustapha, kenn du leen saaga, mais dañ leen di wax dëgg. Maanaam dañ leen di affiché nga wax leen dëgg. Parce que sëñ Moustapha, gàmmu gi guddi yonent bi, Seydi Hadji Malick gàmmu la woote. Gàmmu gi nekk guddi Seydina Mohamed, guddi yonent bi. Kan lan fay màggal? Seydina Mohamed. Kan lan fay waxtaane? Alaaji Malick. Yàlla, yonent bi, Alaaji Malick, njabootu Seydi Hadji Malick ak fi mu jaar ak yonent bi ak lan moo waral gàmmu, moom lan woote ci guddi Seydina Mohamed. Yow nga dajale say mbooloo, ñépp toog, ñépp ñépp toog, amoo looy wax. Gàmmu gi yépp nga def ko guddi Sonko, guddi Sonko. Ah, yow musuma gis ku mel ne yow, sëñ Moustapha. Gis nga gàmmu bu ñëwee, da ngay toog wax nit ñi lu mën a dégg seen bopp. Lan la Yàlla wax? Lan la yonent bi wax? Lan moo waral gàmmu? Yonent bi fu mu juddoo? Naka la màgge? Lu ci Seydi Hadji Malick wax? Xilaasu saxab, bayit bii, aaya bii, nangam nangam. Sëñ Moustapha, nga nekk ci Sonko. Yow sëñ Moustapha, sa meetingu gàmmu gi yépp, man musuma gis conférence de presse waxtaan ci yonent boo xamante ni waxtaan boo xam ne 30 minutes, 30 minutes yi ci yonent bi ngay wax, 45 minutes yi nga xas sa njaboot, xas sa famille, kalaas sa famille, une heure de temps yi nga jël ko jëmale ko ci Ousmane Sonko ki gën a ëpp doole ci politique Sénégal. Lii mooy sa conférence de presse, sa gàmmu. 30 minutes ci yonent bi, 45 minutes kalaas sa njaboot, xas ñi nga dëkkal, sa waa famille, une heure de temps nga jox ko Sonko. Lii mooy gàmmu. Lii mooy gàmmu. Lii mooy gàmmu. Guddi yonent bi lii la. Guddi yonent bi lii la fi Yàlla santaane. Ay waaw, ñëw na ne Sonko, lu mu ko waxee sax, dégg naa ay rumeur. Waaw, gaa yi di wax sax naan kam waroon a gisanteel kooku noonu, c'est pas la peine. Waaw, c'est pas la peine. Waaw, nekkul ne man maa waroon a gis Sonko. Sonko moom moo waroon a ñëw ci man, wax ko capitaine, ma ne ko du ma ko recevoir. Loolu jërul conférence de presse. Yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sëñ Moustapha, yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sonko moom la saa seel mooy def na li ko war. Xam nga mooy lan? Dem na ba Tiwaawan seeti kilifa diine yi, xam na yow bu la fi bàyyee da ngaa rëy lamiñ, te bu conférence taxawee da ngay taxaw ne Sonko ñëw na Tiwaawan bàyyi ñëpp. Moo tax mu bëggoon laa seet si pour wala ne la moom cër bi nga xam ne moom la am te war koo def, devoiram def na ko. Léegi yow nag boo refusé loolu, sa affaire la. Loolu suñu yoon newu ci de, suñu yoon nekku ci. Li war Sonko def, def na ko. Dama ne li Sonko waroon a def, Serigne Moustapha def na ko. Muy lan? Ñëw na ba Tiwaawan, seeti na kilifa diine yépp, xam na yow kat ñenn nga ci kilifa diine yi te mënu laa bàyyi, mu ne day jël rendez-vous pour seet si la. Yow rendez-vous boobu bëggoo ko, mais loolu jëlul conférence de presse. Nous on s'en bat les couilles, suñu yoon nekkul ci loolu. Sonko moo waroon a ñëw, nga refusé ko, def na devoir am. Ndax bu ñëwul woon tey woo la wala mu jëm faa ñëw, boo ëllëgee boo taxee ci bitig bi da nga naan Sonko dem na ci kilifa diine yëpp ba Tiwaawan ba mu des man. Mais malheureusement woo na la, mais yow yaa refusé loolu. Nous on s'en fout, suñu yoon nekku fi. Gàmmu guddi yonent bi, alxuraan lañ ciy jàng, waxtaanee yonent bi, waxtaanee Seydi Hadji Malick. Mais yàq ngeen gàmmu yi. Gàmmu yëpp da ngeen toog di conférence de presse, Sonko, Sonko, Sonko. Mënoo ci Sonko dara. Bu dee sa mbooloo moomu, sa xar yooyu nga yaakaar pour ça si diine yooyu nga xamante si nii bëriwul, toog ci course bi rek, loo wax ñu yuux. Mënoo ci Sonko dara, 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 dara. Maanaam yow li ngay kalaas Sonko ak di dal ci kawam munta weesu lii. Cofeel gi nu bëgg ci Sonko munu cee weesu virgule. Ah, borom législatif moo nekk nii. Ah, local yaa ngi ñëw, xaaral ci local yi, incha Allahu rabbi. Sonko moom bu soobee Yàlla, ah, mënu leen ci moom dara, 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 dara. Man bala maa gis man nag xoolal doomam jéemay rey capitaine, xaw ma capitaine la, xaw ma kii di mel ne mburu mu fanaan taxaw naan Sëñ bi, ñun daal ñu ngi lay ñaan lenn rek la ñu lay ñaan, mooy boo ñu dimbalee ci un an yi rek rek ñu régler réew mi. Xul lekk nag ku munta régler sa famille, nooy régler réew? Seen famille bi gisoon ni mu lëjee te mënu leen koo régler, nan ngay régler réew? Askanu lëmb. Xoolal réew mu Sénégal ni mu rëyee, am na Touba, am Tiwaawan, te yéen Tiwaawan googu noonu rek, waxuma la Tiwaawan gépp de, seen famille bi rek famille bu ndaw la, problème yi fa am mënu leen ko régler. Kooku da ngeen a mën a régler réew mi? Mënu leen a régler réew mi, loolu c'est faux. Loolu kay bu la sëñ bi joxoon sax feeg 10 ans mënu leen ko, mënu leen a régler réew mi, famille bi rek mënu leen ko régler. Ku mënta régler famille da nga régler réew. Dama ne génn leen ci li ngeen nekk. Génn leen ci li ngeen nekk. Yow moom del mujj a wax. Ahmadou, merci beaucoup. Président Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def ci xolu Sénégalais yi, mënu leen koo kalaasa kalaasa kalaas, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba Sénégalais yi bañ ko. Ñépp ko bëgg. Te bu soobee Yàlla, élection yu dem dana leen boole duma. Sëriñ ñiy politique ak ñi koy contre ak ñenu yaakaar ak ñépp lay Sonko di boole duma. Législatif moom, local, maire, pouvoir beeg yépp la ni yenu. Sonko da leen duma fépp, du seen morom ci dara, mënu leen koo xeex ci dara. Yàllaa ko sagal, Yàllaa ko sigil, bëri ko ci mbarkal ba wax mu dem, ñàkk ba wax mu dem. Kon nag bu ngeen di waxtaanati, waxtaan leen ci yonent bi comme na nga ko daan defee. Serigne Moustapha, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Gaa yi tàcc nga ne Serigne Cheikh laxal xuraani ba tax di laasil wala Cheikh ko wax. Aw ba ma koy wax booba temps yooyu sa course bi dafa neexoon, gaa yëpp koy xaar. Temps yi ngay yuqalikoo ni naan salaamaaleykum, waaye léegi da nga koo yàq sa lépp. Léegi politique la rek. Léegi boo defetee conférence de presse, kenn du sa war a seetaan. Yow dèjà yow ba ngay waaj a wax dana wax Sonko, yow waroon daaru sax loolu. Barke Alxuraani Karim, am na benn vidéo bu ma dugal di jàng ànd ak sama safoor bi muy dawal, mi ngi naan ma tey de sëñ Moustapha war naa wax, mais dina wax ci Sonko de. Ñëpp a xamoon ne di nga wax ci Sonko, di nga ko tudd, ñëpp ko xamoon. Loolu rek rusulu la ak gàmmu guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga waxtaane Sonko. Guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga wax ci Sonko. Bàyyil Sonko, mun leen a régler réew mi parce que mënu leen a régler seen famille bi ngeen bokk, famille baa ngi jaxasoo, mënu leen ko régler. Beneen bi ci tegu mooy conférence de presse Sëñ Moustapha ak a neex sa 30 minutes ci yonent bi, 45 minutes classe say njaboot, classe sa waa famille, xas leen, une heure de temps nga jox ko Sonko. Yonent bi moom 30 rek la ci am. Lay man sëriñ lii mooy guddi yonent bi. Guddi yonent bi lii la. Ah, léegi nag mënu woon a ñàkk Serigne Moustapha ma waxtaan ak yow rek. Xam nga man moom du ma la dépassé, wax dëgg Yàlla. Bu ko xoolee kàddu yi boobu ba tey ci respect laa ko teg, parce que noonu laay doxe man ak kilifa diine yi. Mais damaa bëgg bu nekkatee ci gàmmu ngay waxtaanee yonent bi. Gàmmu guddi yonent bi la, ñépp la jox cër. Gisoo Pape Malick Mbaye lim la way, yaa Seydi, yaa Seydi Moustapha la. Waaw, gaa yi di wax sax naan kam waroon a gisanteel kooku noonu, c'est pas la peine. Waaw, c'est pas la peine. Waaw, nekkul ne man maa waroon a gis Sonko. Sonko moom moo waroon a ñëw ci man, wax ko capitaine, ma ne ko du ma ko recevoir. Loolu jërul conférence de presse. Yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sëñ Moustapha, yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sonko moom la saa seel mooy def na li ko war. Xam nga mooy lan? Dem na ba Tiwaawan seeti kilifa diine yi, xam na yow bu la fi bàyyee da ngaa rëy lamiñ, te bu conférence taxawee da ngay taxaw ne Sonko ñëw na Tiwaawan bàyyi ñëpp. Moo tax mu bëggoon laa seet si pour wala ne la moom cër bi nga xam ne moom la am te war koo def, devoiram def na ko. Léegi yow nag boo refusé loolu, sa affaire la. Loolu suñu yoon newu ci de, suñu yoon nekku ci.
Li war Sonko def, def na ko. Dama ne li Sonko waroon a def, Serigne Moustapha def na ko. Muy lan? Ñëw na ba Tiwaawan, seeti na kilifa diine yépp, xam na yow kat ñenn nga ci kilifa diine yi te mënu laa bàyyi, mu ne day jël rendez-vous pour seet si la. Yow rendez-vous boobu bëggoo ko, mais loolu jëlul conférence de presse. Nous on s'en bat les couilles, suñu yoon nekkul ci loolu. Sonko moo waroon a ñëw, nga refusé ko. Def na devoir am, ndax bu ñëwul woon tey woo la wala mu jëm faa ñëw, boo ëllëgee boo taxee ci bitig bi da nga naan Sonko dem na ci kilifa diine yëpp ba Tiwaawan ba mu des man. Mais malheureusement woo na la, mais yow yaa refusé loolu. Nous on s'en fout, suñu yoon nekku fi. Gàmmu guddi yonent bi, alxuraan lañ ciy jàng, waxtaanee yonent bi, waxtaanee Seydi Hadji Malick. Mais yàq ngeen gàmmu yi. Gàmmu yëpp da ngeen toog di conférence de presse, Sonko, Sonko, Sonko. Mënoo ci Sonko dara. Bu dee sa mbooloo moomu, sa xar yooyu nga yaakaar pour ça si diine yooyu nga xamante si nii bëriwul, toog ci course bi rek, loo wax ñu yuux. Mënoo ci Sonko dara, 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 dara. Maanaam yow li ngay kalaas Sonko ak di dal ci kawam munta weesu lii. Cofeel gi nu bëgg ci Sonko munu cee weesu virgule. Ah, borom législatif moo nekk nii. Ah, local yaa ngi ñëw, xaaral ci local yi, incha Allahu rabbi. Sonko moom bu soobee Yàlla, ah, mënu leen ci moom dara, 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 dara. Man bala maa gis man nag, xoolal doomam jéemay rey capitaine, xaw ma capitaine la, xaw ma kii di mel ne mburu mu fanaan taxaw naan sëñ bi, ñun daal ñu ngi lay ñaan lenn rek la ñu lay ñaan, mooy boo ñu dimbalee ci un an yi rek rek ñu régler réew mi. Xul lekk nag, ku munta régler sa famille, nooy régler réew? Seen famille bi gisoon ni mu lëjee te mënu leen koo régler, nan ngay régler réew? Askanu lëmb. Xoolal réew mu Sénégal ni mu rëyee, am na Touba, am Tiwaawan, te yéen Tiwaawan googu noonu rek, waxuma la Tiwaawan gi yëpp de, seen famille bi rek famille bu ndaw la, problème yi fa am mënu leen ko régler. Kooku da ngeen a mën a régler réew mi? Mënu leen a régler réew mi, loolu c'est faux. Loolu kay bu la seen bi joxoon sax feeg 10 ans mënu leen ko, mënu leen a régler réew mi. Famille bi rek mënu leen ko régler. Ku mënta régler famille da nga régler réew. Dama ne génn leen ci li ngeen nekk. Génn leen ci li ngeen nekk. Yow moom del mujj a wax. Ahmadou, merci beaucoup. Président Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def ci xolu Sénégalais yi, munu leen koo kalaasa kalaasa kalaas, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba Sénégalais yi bañ ko. Ñépp ko bëgg. Te bu soobee Yàlla, élection yu dem dana leen boole duma. Sëriñ ñiy politique ak ñi koy contre ak ñenu yaakaar ak ñépp lay Sonko di boole duma. Législatif moom, local, maire, pouvoir beeg yépp la ñu yenu. Sonko dana leen duma fépp, du seen morom ci dara, mënu leen koo xeex ci dara. Yàllaa ko sagal, Yàllaa ko sigil, bëri ko ci mbarkal ba wax mu dem, ñàkk ba wax mu dem. Kon nag bu ngeen di waxtaanati, waxtaan leen ci yonent bi comme na nga ko daan defee. Serigne Moustapha, salaamaaleykum, salaamaaleykum, gaa yi tàcc nga ne Serigne Cheikh laxal xuraani ba tax di laasil wala Cheikh ko wax aw ba mu koy wax booba. Temps yooyu sa course bi dafa neexoon, gaa yëpp koy xaar. Temps yi ngay yuqalikoo ni naan salaamaaleykum, waaye léegi da nga koo yàq sa lépp. Léegi politique la rek. Léegi boo defetee conférence de presse, kenn du sa war a seetaan. Yow dèjà yow ba ngay waaj a wax dana wax ci Sonko, yow waroon ngaa rus sax loolu. Barke alxuraani karim, am na benn vidéo bu ma dugal di jàng ànd ak sama safoor bi muy dawal, mi ngi naan ma tey de sëñ Moustapha war naa wax, mais dina wax ci Sonko de. Ñëpp a xamoon ne di nga wax ci Sonko, di nga ko tudd, ñëpp ko xamoon. Loolu rek rasulu la ak gàmmu guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga waxtaane Sonko. Guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga wax ci Sonko. Bàyyil Sonko, mun leen a régler réew mi parce que mënu leen a régler seen famille bi ngeen bokk. Famille baa ngi jaxasoo, mënu leen ko régler. Beneen bi ci tegu mooy conférence de presse Sëñ Moustapha ak a neex.
Sa 30 minutes ci yonent bi, 45 minutes classe say njaboot, classe sa waa famille, xas leen. Une heure de temps nga jox ko Sonko. Yonent bi moom 30 rek la ci am. Lay moom sëriñ bi lii mooy guddi yonent bi. Guddi yonent bi lii la. Ah, léegi nag mënu woon a ñàkk Serigne Moustapha ma waxtaan ak yow rek. Xam nga man moom du ma la dépassé, wax dëgg Yàlla. Bu ko xoolee kàddu yi boobu ba tey ci respect laa ko teg, parce que noonu lay doxe man ak kilifa diine yi. Mais damaa bëgg bu nekkatee ci gàmmu ngay waxtaanee yonent bi. Gàmmu guddi yonent bi la, ñépp la jox cër. Gisoo Pape Malick Mbaye lim la way? Yaa Seydi, yaa Seydi Moustapha, laay lay la la cay sang baag Cheikh ay sa baay suufi sa yaay yow mara. Loolu dafa neex. Xoolal, yow yaay mara, yow yaay mara, yow mara, lu ci kaadee ndaw ndaw mokkal tey siir. Mais way bi faaw ñu saase ko, faaw ñu saase way bi. Lu ci kaadee ndaw ndaw daq laa gar waaye Moustapha laay lay la la, yow gàmmootoo dangay jaaxaan Moustapha laay lay la la cey sang baag. Yow.